Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat ci dimbalante ak mbokk yi rek ci lu aju ci wàllu masalay xam-xam. Léeg-léeg day aju ci tariqa bi wala mu aju ci wàllu diine ji, wàllu masalay fiq yeeg xadis yeeg taarix ak yu ni mel. Lii ñuy def tey nag continuité la ci fiñ taxawoon ci sunu taxawaay bi weesu, te mooy njabootu Cheikh Ahmad Tidiane yi ci seen wàllu wird ak yu ni mel. Lan moo ci li wér par rapport ak li nga xam ne moom la téere yi wax. Léegi loolu nag leeraloon nañ ko ci téere yi, li Seydi Sukayri wax ci rafu niqaab ak yu ni mel. Tey nag dañuy ñëw ci njaboot gi ci boppam, maanaam doomi Cheikh Ahmad Tidiane yi. Cheikh Ahmad Tidiane lam santaane woon ne ñoom delluwaat Algérie moom lañ war a def, te loolu mi ngi ko dénk Sidi Ali Tamasini, te moo leen delloo. Delloo googa naka la amee? Loolu lépp rek pour toppaat maanaam li nga xam ne mooy waxtaan yi, ngir la ca nekk njuumte ak yu ni mel ñu mën koo leeral ba nit bañ ko jàppee maanaam loo xam ne lool rekk kay téere wala lool rekk kay xam-xam, ndax boroom xam-xam sàngam moom moo ko wax, ndax boroom xam-xam boobu moo wax ne nañ toppaat kaset yi, ndax kaset kenn du ci jànge, kay wax mën na ci def njuumte loo xam ne boo ko gàddoo di lang-langi rek di ca xeex te fekk yaa nekk ci erreur, loolu matu ko.
Kon loolu mooy dëgg. Xew ci rajo yi moom wax naa gars yi ba tàyyi kaset kenn du ci jàng ba ci man mi. Waaw, baas ànd nañ ci oto bi mu teg sama kaset bu muy frisé bu muy tuddee al akasira jamu Kisra. Et puis juum naa wax ni Kisra mooy buuru Róom. Ma ne ko ah, loolu dama juum, da ngeen ko effacé, waaye ba léegi effacé wu ko. Kisra buuru Faris la, mu ngeen di wax Perse ci tubaab, waaye du buuru Róom. Loolu moo tax ma naan kaset kenn du ci jàng. Ah waaw, moo tax du ci jàng. Boo jàngee da nga xam ne dafa def sax lisaan, boo jàngul nag nga jël ko def ko masala. Ñu wax naan saara ko wax xuloo ci xeex ci fekk ci erreur nga nekk. Xataa téere sax dañ koy segga, mais da nga bind téere ba noppi toppaat ko. Kaset it noonu la ko war a toppaatee, waaye boo tëbee rek tañax tañaxe du dem.
Moo tax buñ toppaatee maanaam kaset yi ngir dimbalante ak mbokk yi, dimbalante ak sëriñ bi ci boppam itam, dañuy gis ne lu aju ci demuk Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, génnam àddina, gannaawam njaboot gi seen taxawaay ci delluwaat ca Algérie, bari na nu mu ko nettalee te fekk njuumte. Loolu moom kenn mëntu wax sab xulisaan, waaye benn ñu ne njuumte la, wala boog ñu ne nettali ku nettali rek, xam nga sénégalais buy nettali dara dana ca dugal ay safal. Su la Yàlla fonkloowee ci xolu nit ñi nag, dañuy jàpp ne loola téere la, te buñ doxee duñ ko fekk fenn, demewut noona nga ko waxee. Lool nag ngir dimbalante niñ faaw ñu leeralal leen loola.
Wird Cheikh ay doomam mosu leen may wird, ay Tamasini leen daan booleel. Ba nga xamee ne Mënatuñ ñàkk a dem nag ne sulli seen baay ci Seydi Ahmad Tidiane yi, dañ ko yóbbaale, duñ ko fi baax. Bañ ko sullee bay dem, Cheikh feeñ waa Faas ne leen ñu ngi may yóbbu, ndax Cheikh ci wàllu baatin Faas yu turbati la Faas la war a tëdd.
Buñ dégloo bu baax, dafa mel ne doomi Cheikh Ahmad Tidiane yi radiyallahu taala anhuma, te mooy Sidi Muhammadul Kabir ak Sidi Muhammadul Habib, dañu war a dellu Algérie. Ñu bari duñ bàyyi xel ne ñaari doom lañ naam, waaye dafa am njaboot gu bari gu gàllu ci ñoom. Maanaam la fa newoon ci jaam
Assuufiya TV.
ak mboolooy taalibe yoo xam ne ci service doomi cheikh yooyu lañ daan dox. Ñii ñoo leen daan jàngal alquran, ñii ñoo leen daan jàngal fiq, ñii ñoo leen daan jàngal nàngam ak nàngam ci fànni xam-xam yi, ñii ñoo leen daan toppatool seeni xaajo, maanaam yu ñu war a sol wala yu ñu war a kii, ñoom ñoo ko daan wuti ji di ko indi. Mbooloo mu bari moomu, ñooñ ñépp ci njabootu Cheikh Ahmad Tidiane la ñuy àndal, ci ñooñu la ñuy servir. Moo tax njaboot gi buñ jógee bëgg a dem, mbooloo moom yépp la ñuy àndal pour delluwaat Algérie. Moo tax ngay gis ci tarjama yi ñu ne la diw taalibe Cheikh Ahmad Tidiane nangam nangam bokkoon na ci ñi ànd ak njabootu Cheikh ba ñuy delluwaat Algérie. Loolu dafay bëri ci tarjama yi. Boo xoolee kon dellu Algérie bi mbooloo lañ ko doon defee, mbooloo mu bari ñooy ànd ak ñooñu ci njiital Sidi Ali Tamasini radiyallahu taala anhu. Loolu lu mat a maanaam bàyyi xel la, ndax buñ ne ñoom ba ñuy dem dañoo bëggoon a yóbbu, day mel ne ñaari, ndax ñaari doomi Cheikh Ahmad Tidiane kese la. Waaye nag mbooleem ña àndoon ak Cheikh daan liggéey ci service ñaari doomam yu tedd yooyu radiyallahu anhuma, ñoo ñëpp dañoo ànd ak ñaari doom yi delluwaat Algérie. Am na ñoo xam ne dëkkuñ Algérie sax, waaye fu njabootu Cheikh ga jëm rek fa lañ jëmi, fa la ñuy faatu jee. Moo tax nag ñoom bañ nammee delluwaat Algérie, te mbooloo mu bare lanu, mat nañ ay téeméer téeméer nit, lu mu gàtt gàtt war nañ mat 300 nit. Ci booy gëstu ci tarjama yi am na fu ñu koy waxee yu ni mel, ne mbooloo mi nga xam ne ñoo àndoon Sidi Ali Tamasini ak doomi Cheikh Ahmad Tidiane ak mbooloo mañ àndal ñu war a delluwaat Algérie mat nañ loolu. Lu toll noonu ciw nit nag dañuy jàpp ne ñoom mbooloo lañu, léegi fu ñu jëm rek Cheikh Ahmad Tidiane fa la war a ànd, fa foofa la Cheikh war a tëddi. Kon nag dañoo war a def pexe pour yóbbaale ko, ndax ñun ñi ngi ànd ak njabootu Cheikh, te ñun ñi ànd ak moom itam, ñun ñi ànd ak ñoom itam mbooloo lanu, te fañ jëm dëkk la. Ànd ak njabootu Cheikh, àndaaleeg Cheikh itam day gën a mat mottali mbir mi, nga xam ne léppay tuxu ji. Loolu moo nekkoon seen xalaat. Loolu nag ñaari doomu Cheikh Ahmad Tidiane mënuñu doxal loolu, waaye ñépp ci seen kilifteef lañ nekk, ñépp dañ leen a fonk, déggal leen. Suñ bëggee dem, suñu nammee loola, loola day sotti. Du ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo ko doon jéem a sulli, waaye ñañu àndal ci jaam ak ñañu àndal ci taalibe yi, mbooloo moomu defuñu ko itam ngir ñàkk ay teggin, defuñu ko, dañu jàpp ne ci seen fonkeel dañu ko war a yóbbaale fa jëm, loolu mooy seen xàq. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane dëkkul foofu, Algérie la dëkk. Bu njaboot gi dellu Algérie dafa war a dellu. Waaye nag daa fekk ne suñ borom Yàlla tëralewul mbir yi noonu, dafa def Cheikh Ahmad Tidiane mu nekk faasi yu turbatin, maanaam faas lay tëdd. Léegi nag ndaxam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, bi ñu ko sullee pour yóbbu ko, ndaxam dafa feeñu gaayam yi ne leen ñi ngi may yóbbu wala déet, pour nga bañ koo nettali, pour nga nettalee ko ni nga xam ne noonu la amee, faaw nga delluwaat ci téere ba. Boo delloo ci Rafu Niqaab, ñetteelu jukki bi, ci tarjamay ku ñuy wax Muhammad Alxaaji Muhammad ibn Alxaaji Abdul Qadir Alharushi, wala nga ne Muhammadul Harushi rek, ndax Kashful Xijaab noonu la ko indee. Boo demee ci Rafu Niqaab nag, nettali na ca tarjamaam ndax moom Harushi mi, ba ñu sulee Cheikh Ahmad Tidiane, bañ ko waree suulaat, moom moo ko dugal ci kàmb gi, moom moo ko génnee ci kees gi dugal ko ci kàmb gi. Moo tax tarjamaam loola am ca, nettali ba am ca. Mu ne moom boroom tarjama ji, zakara anna cheikha radiallahu anhu waqafa laylata uxrija min qabrihi ala nayifin wa xamsiina min asxaabihi fi lmanaam. Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu, guddi giñ ko génnee ci bàmmeelam pour yóbbu ko Algérie, ci guddi googa feeñu na lu toll ci 50 ak lu teg ci saaba yi, ci taalibeem yi, ci nelaw mu feeñu leen. Wa qaala li kulli waxidin minhum, ku nekk Cheikh Ahmad Tidiane benn baat la la wax, mooy inni musaafirun, maa ngi dem. Bokk nag ñi ngi may yóbbu de, maa ngi dem. Inni musaafirun, baat ba nag lañu xool lii lan la war a tekki. Ba mu waxee ku nekk ne inni musaafirun, te ku ne loolu baat boobu la la wax, te ñuy 50 ak lu teg. Fa lamma jtamau bi zaawiyati, ba ñu dajee zaawiya ñoom ñépp nag, wa qassa kullu waxidin minhum ru'yaahu, ku nekk daat nett li ma ne damaa génn Cheikh Ahmad Tidiane démb, mu ne ma inni musaafirun, maa ngi tukki. Ku nekk daati nettali géntam, ñoom ñépp ñu gis ne ñoom ñoo bokk li leen Cheikh wax. Kon lii am na lu muy tekki. Ñoom ñi ngi zaawiya te xamuñu ne Cheikh jële nañ ko fi. Fahimu minha, ñu déggee ca gént yooya ne anna cheikha radiyallahu anhu waqa an nabshu alayhi, dafa mel ne dañ ko sulli. Noonu loolu lañ fi dee gént gi. Fa baxasu an zalika, ñu xool gis ne loola moo am. Léegi nag cheikh mi ñu génnee, ana fan lañ ko denc, fan la nekk fi mu toll nii? Fa wajaduuhu bi sunduqin xaasin inda awlaadi sayidina radiyallahu anhu. Ñu fekk ko nag bañ koy gëstu nag, di ko wër, di def ay recherche, ñu fekk ko ci benn kees guñ ko def, maanaam defar ko ba mu rafet ngir yóbbu ko. Loola nag ña ngi ko fekk ca doomi Cheikh Ahmad Tidiane ya radiyallahu anhu, dafa am fuñ ko denc pour ñoom bu ñuy ñibbi ñu yóbbaale ko. Du caage ne ñoom bis boobu dañ ko génne rek daati topp yoon wi di dem, déedéet, dañ ko génne denc ko fenn ba noppi nekk fa, nga xam ne bu ñuy dem dañ ko war a yóbbaale. Ñu ngi ci waajtaay pour dem. Léegi nag loola kañ la? Loola 21 safar 1230, maanaam juróom benn weer gannaaw bañ ko suulee, juróom benn weer dañ ko sulliwaat. Ñu nangu ko, daat koy delloowaat ca xabroom fi ñu ko suul, ñu delloowaat ko loolu.
Wa kaana al mubashiru li hada dafni, suul booba nag ka ko doon def nag, ka nga xam ne moom moo jëlaat Cheikh Ahmad Tidiane génnee ci kees gi daat ñu dugalaat ko ca fa mu nekkoon, kooka nag moom mooy borom tarjama ji Muhammad al Harushi. Boo demee ci téere bu ñuy wax Itxaafu ahlil maratibil irfaniya, moom itam dina la nettali loolu, ne la kii moo génne Cheikh Ahmad Tidiane ci kees giñ ko defoon, biñ ko génnee ci xabroom, kees giñ ko defoon pour yóbbu ko, moom moo ko bañ ko indiwaatee, moom moo génne Cheikh, moo ko dugalaat ci xabru ba. Foofa nag am na xaal bu rëy rëy bu ko ca toppaale moom Harushi. Kon dégg nga fii Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo feeñu ci nelaw ay taalibeem, ay taalibeem. Lim ba wax nañ la ko, lam leen wax itam wax nañ la ko. Inni musaafirun lañ jël di ko firi ba mu jox leen ne Cheikh dañ ko sulli radiyallahu anhu. Du caagee ne ñi ngi may yóbbu, loolu moo doon baat bi, déedéet, inni musaafirun. Te Cheikh kan la ko wax? Cheikh moo feeñu, te ñan la feeñu? Ay taalibeem. Lan la leen wax? Inni musaafirun. Léegi nag mu des beneen nettali feneen foo xam ne même sëriñ bi mooy nettali, mais leneen lay wax. Dafay wax ne yonent bi moo feeñu te ay wali yu jamono ji, maanaam wali yi la feeñu wax leen loola. Wali yu yi nga xam ne ñoom ñoo ñaan Cheikh pour, ñoom ñoo ñaan yonent bi pour Cheikh des ci ñoom foofu ci soowu jant. Mu ne leen ñi ngi sulli Cheikh. Léegi nag lii moo am ci téere yi moom, beneen nett lii am ci téere yi ba mu koy nett li am na tuuti njuumte, am beneen nett li boo xam ne nag boobu amul ci téere yi.
Léegi nag loolu foog moom kum ko dénk, mu dénk ko Seydi Ali Tamasini mi nga xam ne al xutbu dañ ko doon wax. Mu war leen delloo ñu ñibbi fa Cheikh wax, ndax seen ak defaru fa la nekk. Bi mu leen ko waxee ñu bañ, yekk ko lu mel ne xeme, ba seen doom yi di ko yekk tamit naan ko yow ngay suñ jaamu maam doom. Ma ne wan kay kontaan na su ngeen demee ba sëti Cheikh yi nga xam ne xamuñ seen maam seede ne man jaamu laa kay, loolu la doon.
Foofu nag am na tuuti njuumte, ndax Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bi mu fi jógee ba Sidi Ali Tamasini war a yóbbu doomi cheikh yi ca Algérie, boobu ñoom dañuy doog a am soxna. Ndax Cheikh na Ahmad Tidiane, comme ni nga ko xamee ci Kashful Xijaab, moom Cheikh na Ahmad Tidiane bi muy faatu ak ñooñu bi mu leen di takkal soxna ay doomam sorewut. Moo tax mu ne wa qurba wafaatihi tazawaja maan, yaani ma maata sayiduna xatta zawajahuma. Cheikh na Ahmad Tidiane ba muy waaj a faatu la wutal soxna ñaari doomam yooyu yépp. Bis boobu sax daanaka am na ñoo xam ne bis boobu lañ gëj a gis Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam ca céet ga ba mu amee wala takk ga ba mu amee ba noppi, ndax tegaatuñ ca lu yàgg, maanaam mu daal di faatu moom Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kon ñoom mënuñu fa am ay doom ba doom ña ba doom yooya te ay sëti cheikh lañuy doon, kon ñu mën a dal ci kaw Sidi Ali Tamasini wala ñu mën koo wax benn baat. Ndax ba Cheikh Ahmad Tidiane faatoo juróom benn weer, comme ni ma la ko waxee sànq, juróom benn weer la am ñu door faa jóge ñoom. Maanaam ñoom bañ amee juróom benn weer gannaaw faatu Cheikh Ahmad Tidiane ci lañ waaj pour jóge Algérie, pour jóge Faas delluwaat Algérie. Te ñoom ci juróom benn weer yi lañ leen may soxna. Kon Cheikh Ahmad Tidiane mënu fa am ay sët, sët yi di mën a wax ak Sidi Ali Tamasini. Xëy na nag ñoom doom yi, waaw, Bu doon loola, ñoom doom yi ñoo wax Sidi Ali Tamasini ne ko suñu jaamu baay nga, dégg nga, loolu mën naa nekk. Waaye nag moom sëti cheikh yi nga xam ne xamuñu seen maam comme ni mu ko nettalee, loolu mënul nekk ci boobule jamono. Bu fekkee xew-xew ñu koy wax suñ jaamu baay nga nag daa amee ca, wala suñ jaamu maam nga daa amee ca Algérie, bañ demee Algérie ba am njaboot ba nangam nangam, ah loola itam mën naa nekk. Fi mu mënta nekkee kay mooy fi mu leen bëgg a yóbboo ñoom ñu bañ ba noppi di dal di ko yàq lu mel ne xeme. Loolu benn njuumte la ci yëf yi.
Caaxaan jeex na, fokk nag ñu sulli suñu bàyyi yóbbu. Bi ñuy sulli si Cheikh Ahmed Tidiane nag, fekk ñoom dañ wax ndax waa Fass ne leen dañu bëgg a tàggatoo moom ci rawlu bi, ñu soog a léegi dañ ko sulli. Comme nag wali yu mujj jamono yi dëkkee sowu jant dañu bokk ci yiñ daan ñaan Yonent bi ne ko comme yaa ngi tëdd ca penku, dañu bëgg nga bàyyi ñu Cheikh fii ci sow bi mu aar ko. Dañ ko Yonent bi bam nangul leen ko.
Wali yooye nag lañ doon ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon biñ suulee Cheikh Ahmad Tidiane ba noppi. Loola ma nga nekk ba Cheikh Ahmad Tidiane naree jóge Faas dem Shaam ba takk ba nga xam ne bu xëyee la war a dem. Ba mu xëyee la wax loolu moom Cheikh ne inna awliyaa al-gharbi abaw an yafqidu min bayni adhurihim wala zahranihim nuurahu wa sanaa. Loolu moom Cheikh a ko nettali. Loolu moo tax dafa amaan ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci toog foofu, ci toog fan, ci toog Faas bañ a dem Shaam. Loolu nag wali yi ñoo ko ñaanoon yonent bi, yonent may na leen ko, moo tax mu jox ndigal Cheikh pour mu toog. Ba mu toogee nag mu faatu fa, ñu suul ko foofu, radiyallahu taala anhu.
Dañ ko yonent bi bam nangul leen ko. Ba ca yonent bi di sàmm kóllëre googu tax mu feeñu leen ci guddi gi. Léegi sulli Cheikh de, léegi sulli leen.
Léegi nag wax bi nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak waliyu yi, waliyu yooyu kenn xamu leen, ndax Cheikh Ahmad Tidiane ba mu koy nettali ca dem ak Shaamam ga daf ne rek awliya al gharbi, maanaam waliyu yi dëkkee soowu jant, ñoom bu leen yonent feeñu woon, amaana am na koo xam ne ma nga dëkk ca Algérie, wala am na koo xam ne ma nga dëkk ca Tilimsaan, wala aw xarb bi dafa yaatu. Waliyu yooyu du caagéene Faas lañ dëkk. Ya Cheikh doon wax ne ñoom ñoo ñaan yonent bi pour ma des Faas, ñooñu du waa Faas lañ. Ñooñu amaana am na koo xam ne ma nga dëkk feneen fu sori ci xarbu bi, waaye ñooñu ñëpp ñoo def seen demande booba ca Cheikh. Waaye nag buñ demee ba koy sulli nag, ñooña bu leen feeñu woon, ñoom mënuñu agsi ci guddi gi foofu. Waaye loola la ca am mooy Cheikh Ahmad Tidiane ay taalibeem, du yonent bi moo wax ak wali yu yooyu. Cheikh Ahmad Tidiane ay taalibeem, sëñ bi nettali woon na loolu ca jotaay bi suñ kii ba weesu liñ tegoon sànq. Nettali booba nag moo wér, doonte booba am na ca ay njuumte, waaye boobaa wér, te mooy Cheikh moo feeñu ay taalibeem, du yonent bi moo wax ak wali yu, ndax wali yi dugg ñu Faas, bu ci amee ku ca dëkk Faas wala ñu ca dëkk Faas itam, ñeneen ñi ngi dëkk feneen. Kon nettalib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñ wali yi neneen ñi ngi yóbbu Cheikh, boobu moo amul ci téere yi moom. Boobu day dugg ci gàmmu rek, maanaam wax loo xam ne lu neex la daal, wala boog jaawale ay xisa. Ndax demande bi wali yi demandé yonent bi pour Cheikh des fa, loolu am na, waaye loolu du woon gannaaw faatu ga. Léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane ba mu feeñoo taalibe yi ne leen ñi ngi yóbbu Cheikh, ñi ngi may yóbbu comme ni mu ko waxee woon, te ameewut noonu, waaye inni musaafirun la leen wax. Lan moo ca am? Lan moo ca am? Ndax dañ leen a dabee ca yoon wa, nanguwaat ko indi ko, wala nan la mbir ma demee.
Nekk sulli nañ ko ba daw ak moom ba jege frontière ba, ñu départ nag topp leen ba dab leen, jot leen fa laalante sax, nangu si Cheikh Ahmed Tidiane nag, indiwaat ko nag, war ko dugalaat ci bàmmeelam. Te ci charia, sooy dugal nit ci, soo sullee nit balaa ko dugalaat ci bàmmeelam, danga ko sang, danga ko jullee. Waaye doo jël nit rek sulli ko ba mu yàgg nga dugalaat suulaat. Bañ ko sangee nag war ko jullee, la seen dal xaali jóge ci tukki ba ñëw jullee ko, ñu soog a xam li Cheikh waxoon.
Loolu sax dinaa fa teg ab laaj, maanaam ngir bëgg a jëriñu, moo di ne bu ñu sullee nit war ko suulaat, forcément dañ ko war a jullee, maanaam sang gi mu wax mu amu ci, waaye julleewaat gi xam naa boobu moom sab ko lisaan la, mooy sang ko suulaat ko. Sang bi amu ci, waaye suulaat bi buñ koy suulaat ndax warees na koo julleewaat wala julli gu jëkk ga day doy. Sartante ne faaw ñu julleewaat ko, loolu ci ban téere la nekk? Xam naa dagan gi nag ak laa ba sa bi yu mel noonu, ak bu fekkee ne wali yu weneen, maanaam koo xam ne kilifa la ci moom, wala boog ku ko waroon a jullee la, wala kañ ko santoon, wala yu ni mel, wala ñu suuloon ko fekk ki nga xam ne moom moo ca am baat ñëwagul, far ñu sulli ko ndax doon ko tuxal feneen, ndax kooka sañ na ko julleewaat wala déet. Xam naa daal ne moom dagan na, bu ko defee amut problème, waaye itam doyloo woon nañ jullee gu jëkk ga itam, waaye forcément bi dañ koo war a jullee ba pare door koo dugalaat, loolu laa xamul téere ba mu nekk. Gis naa ci téere yi axnaaf yi ñu wax ne kenn du baamu ku ñu jullee ba noppi, buñ ko suuloon sulliwaat ko war koo suulaat ak yooyu, wala sax kenn suulagu ko baamuwaat julli ba matatu ko, lu dul ña ko jullee woon, ki ñëw bees doon ka ci gën a yell pour jullee ko, kooku mën nañoo baamuwaat julli ga. Su fekkoon ñu suul ko ba noppi sulliwaat ko doon ko tuxal feneen, kooka mën na baamuwaat, dégg nga, julli ga. Gis naa ko itam ci téere Shafii yi, al umm bu al imaamu Shafii wax na lu ni mel ci julleewaat néew. Mu ne waaye nag buñ ko defee, maanaam buñ ko julleewaatee, loolu itam amul benn ngaañ. Waaye nag comme ñun ci mazhabu Maalik la ñuy tënku, loolu bëgg nañ ci pour jëriñu rek, pour jëriñu, pour kuñ ci tane daal. Loolu taxuñu woon a jóg. Li ñu taxoon a jóg mooy li mu wax ne maanaam Cheikh Ahmad Tidiane wala boog yonent bi ba muy feeñu wali yi di leen wax ne Cheikh ñi ngi ko yóbbu, fekk na doomi Cheikh Ahmad Tidiane ak ñañ àndal maanaam dem nañ ak Cheikh ba toll ca frontière ba, ñu dab leen, dégg nga, nanguwaat ko ci ñoom, jot nañ fa laale sax, dégg nga, ñu door koo indiwaat, door koo suulaat. Looloo ñu tax a jóg. Lee moom masala buñ doon laaj la pour jëriñu rek, ñun xamuñ ci mbir yi lu bari. Loola nag jot a dem ca frontière baak ñu jot caa laaleeg ñu nangam ak nangam, loola dañu war a laaj loolu fii ay kitaabin ci ban téere la ne. Waaye li am moo di ne Cheikh Ahmad Tidiane bañ ko génnewee ci kees lañ ko dugal, am fuñ ko denc ci seen kër yi ñoom, waaye génnuñ jëm fenn. Boo demee ci Kashful Xijaab ci tarjamay ku ñu wax as-Sayyid al-Hashaani, kooku ci ñi ànd ak njaboot Cheikh Ahmad Tidiane la bokk, ndax moom moo leen daan jàngal alquran ci kër Cheikh, moo daan jàngal doomi Cheikh Ahmad Tidiane alquran ci këram. Cheikh Ahmad Tidiane moo ko takkal soxna moom Hashaani moom, dégg nga. Moo tax takkal soxna yi gaa yi dañ ciy coow lu bari, daal diw day takkalaat soxna, moo tax nit ñi nekk faak yu mel noonu. Ñu ëpp ci Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh moo leen takkal soxna, rawatina ñéew ji doole yi.
Léegi nag moom Xachaani moomu dafa ànd ak njabootu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ñëpp ñi leen daan jàngal alquran, ñi leen daan jàngal xam-xam, ñi leen daan dox ci seen service ba ñuy demaat Algérie, ñoom dañoo ànd ak ñoom. Boo demee ci tarjamaam nag, danañ la wax ne gannaaw 6 weer ba doomi Cheikh Ahmad Tidiane yi pare pour dem delluwaat Algérie, fexe nañ ba génnee Cheikh Ahmad Tidiane ci raw doom booba kenn yëgu ko. Dégg nga, ba xabaar ba tasee nag, ñu ne Cheikh dañ ko génnee ci raw doom, kenn xamul fan la nekk. Lii moo xew. Lu dañ leen a dab ca mbedd ma de ak ca kii ba de. Dañoo dem ci doomi Cheikh Ahmad Tidiane ndax xam nañ ne ñoom ñi ngi waaj a ñibbi, kon ñoom ñoo war a def lii. Ñu dem wax ak ñoom ne leen nañ ko delloo siwaat. D'accorduñ nag. Léegi nag waxuñ nit ñi fan lañ denc, fan lañ def koor bi Cheikh Ahmad Tidiane, ci fan lañ ko def. Ñoom demaguñ, génnaguñ dëkk bi. Léegi fan la war a nekk fii? Foofu nag boo demee ci tarjamaam la la wax ne fa axada shariful munif Sidi Moussa bin Mazouz, taalibeb Cheikh la bu am fayda ak fulla, moom moo jël sayfan fii yadihi, moo yor jaasi. Wa kaana dha quwatin hashimiyatin, sharif la, doole yonent bi ak njàmbaar yonent bi la doon. Wa qasada saaxiba tarjamati, moom mu jublu Xachaani mii ñuy wax, dem direct ci moom. Wa aqsama bi yaminin laa yubri'uha illa alburuur in lam yuxbirhu ayna dahabu bi sayidina la yadbaxannahu aajilan. Mu dem ci Xachaani ne ko kii di Cheikh Ahmad Tidiane, boo waxul fan la ko xale yi def, fan lañ ko denc, fan lañ ko làq, man jaasi gi ma génn dama lay rendi léegi. Fa lamma ra'a al jidda minhu wa kaana maarufan bihi axbarahu bil mawdici alladi jacaluuhu fiihi. Ba mu xamee ne kii kaful nag, ci la koy door a wax fañ ko denc, fañ ko denc ci biir kër gi wala ci fuñ ko làq ci biir kër gi, du ca frontière ba de. Booba nag fa axaduuhu wa radduuhu li qabrihi sharif, ci lañ jël Cheikh Ahmad Tidiane daat koy delloowaat ci raw doom. Bañ koy delloowaat ci raw doom nag, waxoon naa la ne al-Harushi moomu, Muhammadul Harushi, bañ yenoo kees ga ba teg ko, moom moo génne Cheikh Ahmad Tidiane ci kees gi, moo ko dugalaat ci rawdu ba. Li xale yi wax nii la kaa bi demee, nii la kaa bi demee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
الصوفية TV.